Ñaari taasu yi, benn bi Ablaye Wade ñu may ko ko, benn bi ñu may ko Macky Sall. Ku ci nekk nag, bu dee lu baax la, nga xam ne loolu nga mérité.
Waaw.
Ku mu am lu bon nag, affaire bi tirage au sort la. Ku am lu bon, nga xam ni que lu bon loolu nga mérité, ah, moom nga liggéey, moom nga woon askan wi.
Très bien, très bien.
Affaire bi du sans gagne sans perte de. Xam ngeen sans gagne sans perte, du sans gagne sans perte. Affaire bi lan la? La nga liggéey lañ lay wax, la nga liggéey lañ lay jox, li nga yelloo lañ lay delloo. Jeex na tàkk.
Waaw.
Mu ngi tàkk.
Loolu koy leer na moom, leer na.
En tout cas, mon frère, kontaan naa, maa ngi lay souhaiter une excellente soirée.
Jërëjëf, jërëjëf.
Macky Sall tey sans gagne sans perte la bëggoon def naan.
Non, Macky Sall kay déggoo.
l'état est une continuité. Déedéet, amul sans gagne sans perte.
Déggoo ma naan Bu ma doon Sopp man, bu ma mënoon sopp lu ko nekk jinne wala dëmm, dama koy lekk moom.
jaxas jaxas kenn du ko séddoo. Déedéet.
Moom Macky Sall laay lekk, dama koy lekk.
Déedéet waay.
Waay, dama koy Waay yow, non.
Da nga koy coob. Da nga koy
Waay, yàgg na, dama koy coob. Coob laa koy def. Billaahi, du ma ko ñiimantu sax, dama koy coob benn yoon mu jeex.
Non mais Sénégalais yi neex.
Non.
Merci beaucoup en tout cas, ndax ñu no boo ko defoon sax ñu noppalu.
Jërëjëf.
All right.
Jërëjëf.
Merci, bye.
Merci, jërëjëf.
Allo.
Si, waaw.
Waaye non, mais sama taasu yi, non, il faut que ma dugal ko. Dinaa ne Ablaye Wade wure carte la.
Ndeysaan.
As ba yaa ko jël, kenn gañewu la. Wure carte la.
As ba yaa Ndeysaan.
Wure carte la. As bi yaa ko jël, kenn gañewu ko. Wure carte la.
Ndeysaan.
Bilaay, loolu laa koy woye Sira Wade Njaag ne leen Fara Wade Njaag singu jëmi ci songum xeej e wure carte la.
Macha Allah. Ndeysaan.
As ba yaa ko jël, kenn gañewu la. Wure carte la. Mama Sall na bi ma ko dencal.
Waay. Loolu saf na. Looloo ma neex, loolu laa doon wër, yow laa doon wër fan yii yëpp. Ma ne il faut nga dugg, il faut nga dugg.
Moom laa koy dugal. Wure carte la te moo jël as ba.
Jeex na.
Wax ji jeex na tàkk.
Raw na leen.
Wure carte Yow boo tam boo tebbee as ba kay yaa gañe.
Raw na leen.
Luñ ci mën a def it yaa gañe.
Jeex na tàkk. Bu ñu baatreewaatee sax na nga def kii. Xoolal fi mu tey nii, tey moom dafa doon jiba baatreewaat naan jaxas jaxas. Déedéet, déet, as ba Ablaye Wade jël na as ba, c'est fini.
Jël na as bi.
Jeex na.
Wure carte rek la. As bi moom boo ko tebbee yaa gañe.
Jeex na.
Lu nit mën a def yaa gañe.
Wallaay.
Moom laa koy woyal, wure carte la.
Ndeysaan.
As ba yaa ko jël, kenn gañewu ko. Wure carte la.
Waay.
Ay Sira Wade Njaag ne leen Fara Wade Njaag nit ñi ko mu ci songum xeej ay wure carte la.
Waay.
As ba yaa ko jël, kenn gañewu ko.
Ndeysaan.
Wure carte yow Yow woy bi ma ko yow noppi rek.
Carte la. As ba yaa ko jël, kenn gañewu la.
Kenn gañewu ko. Wure carte la. Moo ko jël, moo ko jël, moo ko jël. Ku jël as Senghor ñëw na fi jëlul aas.
Macha Allah, macha Allah.
Abdou Diouf ñëw jëlul aas. Yaa ngi dégg, Macky Sall ñëw moom tebbiwul, xam nga sax lu mu tebbi moom. Aas bi daal benn la, paa bee ko jël, kenn gañewu ko.
Jeex na takk, jeex na. Kenn mënu ko nangu.
Waaw, maa ko koy woyal ba mu jeex. Macky Sall nag moom bi ma ko dencal, xaaral rek.
Yaama, ñëpp kontaan, may leen yaama ay kër, waaye lii fii rek la am, fii lay xewee.
Moo Ngaay na.
Jeex na takk. Merci Yaama.
Naa ko ne Macky looy salañ salañ, ni góor du yaru taat, looy sarañ sarañ. Góor day yar taat, taatam yu rëy yooyu.
Wooy, maa ngi dee, ku may pes.
Yow góor gu am taat, góor lu mu yaree taat.
Nga ni Macky looy salañ salañ, góor du yaru.
Ni góor du yarab taat, looy salañ salañ, ey looy salañ salañ, ni góor du yarub taat, looy salañ salañ. Xamul ni góor du yarub taat.
Non mais Yaama yaa neex. Merci ma sœur, en tout cas.
Moom yu bëri laa ko dencal.
Vraiment.
Paa bi moom benn boobu rek doy na, ndax aas bi moo ko jël moom benn bi rek doy na lool teg yàq.
Loolu moom Amul werante.
Mais Macky am na yu bëri muy mel ni mongol mu rate noonu.
En tout cas merci, kontaan na man, reetaan naa ba ñàkk ci diggante bi. Yaama yow, bul wax dara yow.
Non, yow dafa baax sax ngay ree, yow da nga war di ree. Yow dafa baax ngay ree, da nga war di ree.
Merci beaucoup. Merci.
Voilà, man nag gendarme laa. Ku la wax dara rek ma dugg ci yow.
Xam naa loolu.
Yëngal ko ba
Yenn saa yi ma gis la.
Man yenn saa yi du ma la déglu sax, xam nga na laay def. Damay xool rek commentaire yi di wër, nekk gendarme nag, yore di sama pistolet di wër di wër. Du ma la déglu de, yow du ma la déglu. Man commentaire yi laay xool. Su ma gisee kenn ku fi rek ma dugg ci téegal ndeyam ba muy wëndeel.
Je te jure, je te jure, xam naa loolu. Dama lay gis yenn saa yi nga chifay gars yi.
Nag naa la maa ngi lay déglu nag, maa ngi lay déglu. Bu ñëw rek beneen ñëw nga tiit, dootoo ma tontu.
Non mais gars yi ñoo ñàkk chance.
Def Zal jamal ka Zal naan ma waa yaa ma loolu leen di menacé nii. Ma ne ko dama leen di saaga ba pare.
Ba pare nag menacé leen ne leen maa ngi lay xaar nag, lu beneen bu ñëw rek, beneen bu gën a garaaw.
Maa la wax lii.
Ñu ragal.
Ma xam loolu. Yenn saa damay jékki-jékki gis la ngay commentaire, di xeex ak gars yi, di chifaay, di dóor ay matières yi. Ma ne waaw, sama sœur bi yemul ci sabar de.
Te duñu fayu de, duñu fayu, ndax dañuy xam ne daf leen ko sëqal, beneen bu ñëw rek ma jiita ngaas.
En tout cas, merci, merci beaucoup, kontaan naa.
Non, kontaan naa. Yow moom Yàlla, yow xam nga, yow Yàlla moo lay fay. Nit buy def lu baax, billaahi, da koy gëm. Xam nga Maam Abdou doon na ko wax. Maam Abdou dafa doon wax ne Dëgg ku am fit rek koy def, moo koy wax.
Dëgg la. Dëgg la.
Ku amul fit doo wax dëgg.
Wax dëgg la.
Parce que da ngay ragal boo waxee, da nga naan bu ma waxee nit ñi lii, dina am ñu la saaga, dina am ñu mer, dina am ñu ne, parce que dëgg ngay wax. Ku am kuy wax dëgg rek da ngaa am fit. Loolooy fit. Fit mooy wax ko tu dëgg.
Effectivement.
Fit du doole, du kërëj kërëju, du dara. Mooy kii wax dëgg. Kii wax dëgg moom fit du neen la, parce que na la leer na dëgg googu bu génnee, dina am ñoo xamante ne dinañ la saaga, ñoo xamante ne dinañ nangu, ñoo xam ne duñ nangu. Yow nag nga am sa fit rek, continuer di dem. Kuy def lu baax, Yàlla moo lay fay. Dëkk bee sonn, danoo sonn. Yéen continuer leen rek, yéen a ko mën a def. Xam nga man sa français yu neex yi, su ma ko déggoon, ay bu ma déggoon français yi.
Ma ni la yaa ngi ci yow, xoolal li ngay.
Damaa déggul français yu ñor yooyu. Français yi ñoo ñoro ñoro ñor ba xam nga nag tam làkk tamit du xaay nag, du xaay mango bu xaay. Ma samay français mango bu xaay la. Yow nag sa bopp daa ñor. Billaay, bu ma déggoon sa français yii, billaay, Macky Sall dina am problème. Ma dama koo déggul, moo tax ma dama koy déglu di naay. Moo tax bu nit ñi naan bu la nee jàngil ngay fecc, bañ ma nee jàngil may fecc, moo tax déggu.
Moo tax it, moo tax nga nekk une virtuose, ngay def ay stage.
Waaw, Bañ ma nee jàngil, maa nga nekkoon ca école bay fecc. Moo tax it fecc rek laa mën a taas.
Non, billaay ndeysaan, macha Allah, di ci def nag liggéey bu mucc ayib un peu partout dans le monde.
Yow kay Yàlla na la Yàlla jàppale te daf lay jàppale bu baax sax.
di représenter Sénégal partout.
Bi ci kanam rawul bët, nan dem rek ba yàkkamti.
Merci. Merci beaucoup.
Billaay wallaay azim, daf lay jàppale. Parce que yow yaa jóg pour bàyyi sa bopp.
Merci, ma sœur. Dëgg la.
Françoise, yaa ngi ak sa famille. Man kat kaay nag ma wax la, ndaanaan nga de.
Dëgg la.
Keroog ba nga wonee kër ga, dama jóg fecc baara mbay ji ma fi fecc ci kër gi.
Da ko war filmer.
Maa sama juróomi xarit ñoo fi nekkoon, maa ñu nekk di reer. Ma ne man daal damaa gis kër gi rek ak wër gi, ma ne ko kii ngi tukki di. Ma Françoise de tukki lay def nii, kii da doxul bay tukki, ki promenade sax, ci tukki la nekk nii, nekk kër gi di tukki rek. Ma jóg laa lay wax baara mbay ko ñu naan ma yow looy fecc, man leen gis leen lii.
Merci, ma sœur. Merci beaucoup. Nee na dañ ma ne ma jàng, ma bañ, may jàng sabar, waaye sabar ba muy def moom.
Waaw, ñu naan ku doon laaj Faali ngoyaan yi.
Dem
Ma ne walaa nag tey seen làmmiñ yi nopp, ma ne waa kii ngi tukki de, kii de arrêté wul, ma ngay dox rek di dem.
Merci Sister, dem leen ci page am.
Xam nga kon loolu.
Ah, dama bëgg ngeen suivre ko.
Sa kër. Yaa waxuma la sa kër, domaine nga yor. Yaa ngi dégg, yore sa oto, yore sa njaboot, yore sa jëkkër. Way bu la neexoon nga ne salañ nag ni ndey ji séex.
Maa la wax lii.
Bu la neexoon, waaw, bu la neexoon Salañ ngay def ba France.
Nga ni salañ.
Xam nga yenn saa yi nit da nga war a intelligent, nit ñi war amuñu intelligence intellectuelle yooyu la ñu am.
Non, yaa ma yaa neex.
Amuñu intelligence. Xam nga intelligence intellectuelle dafa am, mooy A plus A, xaw ma B, xaw ma lan.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la, sister.
Mais am na beneen genre intelligence boo xam ne nit ñi dañ ko war a am.
Dëgg la.
Man di loolu ba ma ko seetaanee, damaa lemaat sama genn toog ca, daal ni lii illa il wayu lii lu mu doon, kii day ngi
Yàlla suñu borom, gis nga li muy def.
Kii doxul de day tukki.
Te wóor na Yàlla.
Macha Allah. Xam nga macha Allah.
Dëgg la.
Léegi nag yow loolu yëpp nga am ko, nga waroon tëdd daal dina salañ ni ndey ji séex.
Di sëy rek, sëy kese nag di
Ah, sa énergie di ci dem.
Wallaay ndeysaan.
Ngay wax Françoise, yow di nga wax ba moytul sax. Ah, bay génn sa làmmiñ bi naan mbee te doo ci mën dara. Lépp ndax sénégalais yi.
Muy sama yaa ma bu ma dajji.
Billaay. Non, yow moom, ah, yow sa jaan wàcc na. Lu ne wax nga ko, wax ngaa wax a wax a wax. Man nee naa sax François dina wax a wax a wax a wax a wax, billaay, ba bay génn ci gémmiñam gi naan mbee te du ko mën a téye. Ah, te ñoom mënuñoo fexe ba dégg.
Oui, non, yaa ma baax na waay, yaa ma baax na, demal, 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 yaa ma.
Man jaaxal Waaye continuer rek, del wax de, del wax rek, continuer de.
Wuy sama Yaama.
Continuer ba yoboo béy génn, ba yoboo xar génn, ba yoboo nag génn, gaynde sax na génn, ba yoboo sax gaynde génn sa gémmiñ googu.
Waa ku may pes.
Baax na, na lépp génn. Soo wax mu noq ko ba mu dóor, yow defal lu la neex.
Merci beaucoup, ma sœur chérie, je t'adore.
Waaw, je t'adore.
Je t'adore.
Je t'aime, I love you.
Love you too much.
Waaw.
Love you so much, sister.
Beneen yoon sax ay anglais laa lay làkk, anglais yi ma dégg nag su ma ko làkkee Lady Diana mooy jóg.
Dégg nga ko, ma xam loolu. Merci.
Lady Diana.
Beaucoup.
Allez, au revoir.
Boo làkkee anglais, gars yi dee. Boo làkkee anglais, gars yi dee.
Dañuy dee. Lady Diana mooy yeewu ne ma noppil.
Shakespeare. Woy sama ndey.
Wooy, mënatuma.
Dinaa taasu anglais sax, xaaral, dinaa créer taasu anglais. Naa ko créer français. As ba moom, as bi naa laajte nu ñu waxee as ci kii, ci anglais. Am naa ay élèves anglais. Laaj leen moo yëpp ba pare taasu ko ci anglais, taasu ko na musical rek, na musical rek.
Waaw.
Naa ko taasu ci olof, taasu ko ci français, taasu ko ci anglais. Naa ko ne Abdoulaye Wade, you are the first. Noonu la ñu waxee first mooy
You are the first.
Waaw, gis nga. Yow mooy yow, noppi ma, yow seetaan ma rek, dinaa ko créer.
Boobu moom en exclusivité fii nga koy indi ba pare doo ko yóbbu feneen.
Maa la ko wax.
En tout cas, merci sister, je t'embrasse.
Merci Françoise.
Bonne soirée, ciao.
Nekk ci jàmm ak salaam.
Merci.
Ciao ciao.
Ciao. Voilà, donc c'était notre sœur Yama, Reine du Sabar, moom muy nekk une virtuose, muy virtuose sabar, muy joxe ay cours sabar partout dans le monde. Di leen wax ni boo leen amee, donc dem leen ci page am, Yama Reine du Sabar. Non, yow lay waxal publicité nii pour gars yi dem xool sa page bi.
Waaw, sim yow da ngaa dégg nag, yow da nga dégg artiste la.
Allez, allez, bisous, bisous.
Allez, bisous, ciao.
Ciao. Voilà, donc di wax donc dem leen ci page am, vous allez voir, dina day def ay stage un peu partout dans le monde. Et di wax ni que ngeen jégal ma, ma woo kii woote Italie, may ma ma woote parce que sama frère bi depuis le début, maa ngi lay rappeler léegi, may ma woo Yeli Fall. Depuis un moment je devais l'appeler, mais dama nekk ci des fois damay xaw a jaxasoo. Di wax ni Yama donc day def vraiment métier, c'est les danses sénégalaises, surtout le sabar. Mu nekk ci une virtuose nag. Di leen wax dem leen visiter sa page, Yama Reine du Sabar. Boo leen amee événement culturel, boo leen amee, allo, allo mon frère, attends, ma woowaat parce que demul ci kii bi, xam ma yóbbuwaat ko.
Ready.
Xam ma xool ndax dina jàll. Donc di wax ni que boo leen amee événement culturel, loo xam ne da ngeen bëgg a fësal art ak tradition Sénégal, invité leen ko mu defal leen ay démonstration ay. Allo mon frère.
Waaw.
Waaw, ñëw na. Donc ay événement, ay nu mu tudd, ay démonstration, ay cours de danse yoo xam ne dina bokk ci liy fësal aaru Sénégal ci foofu ngeen nekk, ci diwaan bi ngeen nekk. Elle se déplace partout dans le monde pour ce genre d'événement. May dugal Yeli Fall, suñu benn frère bu nekk Norvège, Ousmane Norvège, je pense à toi mon frère, mon frère from another dad. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la bëggee, jàmbaar yaay yaa, yow yaa dëggu, gëm Assane, gëm ma, te vraiment du dara lu dul volontariat pour jàppale Sénégal. Donc maa ngi lay nuyu, maa ngi lay nuyu Yeli mon frère, di la wax dalal ak jàmm ci pencu mi. Ok, léegi yaa ngi en direct, sa contribution ci live bu tey bi.
Voilà, damay commencer di déjà nuyu ñëpp parce que gëj naa.
Gëj nga dugg, gëj nga dugg ci panel bi.
Seetaan, maa ngi, voilà quoi, maa ngi kontaan. Donc damay commencer fii soxna si jeexale bi parce que xam nga Yàlla dafa fekk ay duo de choc. Xam nga soxna si li ñu wax léegi ne li ko gën a neex mooy ci su mënoon na làkk français comme français yi lay làkk. Xam nga sénégalais dañuy gaaw a xeebaate. Ñu fàttaliku Assane bu muy commencé di def live, dañu doon wax dof bi, xawma lan ak lan. Mais xam nga boo xam ne ay milliers de personnes ñoo koy déglu. Ku sañoon nekk dof bi, du dëgg?
Dëgg dëgg.
Parce que kuy live rek da ngaa bëgg ñu déglu la wala ñu seet, mais Assane su fekkoon ay waxi dof lay wax, mais li muy wax dafa intéressé Sénégalais yi.
Yaama reine du sabar, Yaama reine du sabar, dem leen kii ko, bindal leen ma ko waaye comme ça gars yi dem visiter page am. Maa ngi jéggalu mon frère, je te remets.
Voilà, c'est juste pour compléter li ñu doon wax rek, dafa am solo parce que gis nga la bonne humeur là bi ñuy am nii di déglu.
Billaay ndeysaan.
C'est très important parce que Sénégal dañu ko Sénégal dafa dem day mel ne dañu ko diviser.
Dafa morose.
Ay topp ah muy
Dafa mujjee morose.
Ak beneen sénégalais Mais ñoom dañu am lu leen metti, amuñu fuñ koy jooyee. Bu ñu gisee ku leen ci jàppale ci jooy bi, ñu soutenir la. Loolu mooy Sénégal léegi quoi. Bon, léegi pour wax ci affaire Ablaye Wade, parce que ñëpp dañu ci sawar wax ndax li xew tey rek
Continuer wax, maa ngi ñëw ma ubbi buntu bi. Mon frère, continuer wax, ma ubbi buntu bi ah.
Waaw, d'accord.
J'arrive.
Parce que xam nga nit mënuma xiif ba pare yow nga lekk à ma place, c'est pas possible. Ablaye Wade mënul nekk di toog di xalaat nu muy defaree Sénégal, def ay projets yu am solo, ay nit nekkoon ci ginnaawam, ñu toog ba heure bi ñu ne benn nit moo exécuté, xaw ma moo def lan, xaw ma moo def lan. Même bu fekkee nit moo exécuté dara, kooku da nga war a delloo nit li ñuy wax César, rendre à César ce qui appartient à César. Xam nga, wax baaxu nit mënut a wàññi dara ci sa baax. Man su ma nekkoon Macky Sall, dinaa rus sax di inauguré loo xam Abdoulaye Wade di dund te moom taxawu ko. Non, man du ma ko, damay bañ mu, parce que moom bi Abdoulaye Wade di am ay xalaat pour defar Sénégal, moom mu ngi toogoon ci wetam. Te nit ku nekk da nga war a gore, fàttali ko démb. Aéroport bi déjà ñu ngi gaawantu di ko inauguré, mais aéroport bi sax dafa def ay affaires yu bëri, parce que dëkk yi nga xam ne dañu noonu jëf dañu am ñaari aéroport. Parce que imaginez bu amoon dara lu ñu ne dañu tëbbale, su fekk am lu doxul fii, ñu naka lañ def? Donc yooyu yëpp manque de vision la, parce que bu fekkee dafa am xalaat da nga ñëw pour mot ci xalaat boobu, da nga war a def leneen loo xam ne dafay innové, ñu xam ne kay taw dégâts yaa ngi jéem ko, mais doon ñëw juste pour exécuter dafa def. Donc man dama yaakaar Macky Sall, bu fekkee ni affaire plan émergent yi muy xoolee, dafa war a ñëw innové, indi leneen loo xam ne dañu xam ne ci formation bu mokk Ablaye Wade. Mais dafa mel ni moom formation Abdou Diouf la quoi, nekkul formation Ablaye Wade, parce que formation Ablaye Wade ku mu jàngal booy ñëwee da ngay innové, parce que moom Ablaye Wade dafa nekk un homme libre, moom day xalaat.
Dëgg la.
C'est pas que parce que am nga gars yi seen problème mooy du dañuy xalaat, toujours dañuy xalaat par rapport tubaab yi, occidentaux yi, lan la ñu bëgg. Loolu ñoom la ñuy xalaat.
Dëgg la.
Ñu adapté seen xalaat ci occidentaux bi bëgg ak lu mu bëggul. Abdoulaye Wade moom dafa nekk un homme libre. Day xalaat développé Sénégal te bàyyiwul xel occidentaux yi, lu ñu bëgg ak lu ñu bëggul.
Exactement. Te dafa am caractère en plus, dafa am caractère Ablaye Wade.
Voilà, donc fi mu toll nii ñi ngi gaawoon ci inauguré, alors que maa ngi gis même des vidéos ci là yu waa ASECNA yi ñu ngi préparé sax def grève. Donc am na ay possibilité pour aéroport bi tam ñu tëj ko, parce que xam nga fay def dara da ngay bàyyi ba mu pare nga toppul ngay jàqam ci pour lan moo fi war a dara daw bay daal, parce que le gars il a rien à montrer, amul bilan, amul dara. Di eggale yoo xam ne keneen moo ko defoon, te yow war nga rus sax kooku taxawul sax nga inauguré, parce que loolu man la du ma taxaw ko tant que Ablaye Wade ñëwul taxaw ko, parce que lépp moom moo ko sumboon, ñu naan ay éléphant blanc, ñëpp génn ne éléphant blanc.
Éléphant blanc yëpp a ngi nekk di réaliser wu, tous les éléphants blancs.
Waaw, donc gis nga, pour daf il faut que nit ñi ay affaires yi di am nit muy def dara mu baax, même bu dee nit kooku nekk la sax, waxal li muy def baax na.
Dëgg la, dëgg la.
Mais Sénégalais dafa am problème boobu, ñu commencé fekk ci ay même ay mbay peex di wax, il ne prononce même pas le nom de Ablaye Wade. Donc man damay dem ba jàng, man damay commencé bëgg sax nekk Sénégalais bi.
Mbay.
Moo xalaat ne dama war a jël beneen nationalité benn yoon, parce que benn yoon.
C'est dommage.
Parce que man li may gis Sénégal nii, te loolu ñëw li koy indi mooy ay nit ñu mënul bëri, ñoo commencé yàq valeur yi dëkk bi nit yi amoon. Léegi da ngay gis nit yi am valeur léegi moo xaw a tuuti quoi. Léegi Sénégal nit yi am valeur, am lu ñu gëm. Léegi boo buñ la joxoñee sax ne am nga valeur sax, ñu commencé la saaga, parce que la ñu naan waaye kii ci dara.
Du gis nga.
Léegi dafa mel ne denrée baax quoi en fait. Faut que nit ñi bàyyi xel.
Méchanceté chronique.
yow François, dafa am loo xam ne François, dafa am benn rôle booy joué boo xam ne toujours nit bu ñu déggee li ngay bëgg a fàttali mooy loolu. Mooy ne répond à personne.
Dëgg la.
Parce que Yàlla dafa def ci yow benn sacerdoce boo xam ne mën loo xam ne ñu bëri mënuñu ko. Nga mën a taxawu ay ñoo xamee ne dañu nekk ay nit yoo xam ne dañuy wax pour le peuple, yow nga mun leen taxaw. Ñun ñi ñëpp dañuy saaga parce que dañuy soutenir affaire ba fi nga toll nii, bu la boo waxee tamit affaire bi te amuñu la saaga. Mais
Dëgg la de.
Parce que Yàlla moo koy def ci doomu aadama.
Non, dama Yelli, yow xam nga, tu étais là au début. Yow, tu étais là au début, dès les débuts, avant ma xam Assane Diouf sax, fekke nga. Fekke nga lépp. Di wax ni que samay noon yokku nañu ndax Assane Diouf, parce que ñi nekkoon ak man mere nañ ma, ay mbokki Assane mere nañ ma, ay xaritu Assane mere ma. Loolu moo extraordinaire ci man, sama situation par rapport ak Assane. Te sama dignité ak sama ngor mayuma ma bàyyi Assane tant que nekkul ci jàmm, mën a doxal boppam, continuer life am. Loolu la ma Yàlla teg, te loolu dama ko accepter, dama koy assumer. Ay jël enregistrement yu Assane di ma saaga, di ko propager ci net bi, di ko won Sénégalais yëpp, du tax ma bàyyi Assane, parce que loolu dama ko dépassé ba pare, dama ko dépassé, parce que su ma demoon, su ma demee bàyyi Assane, du ñu gis ni que Assane daf ma wax lu ma nakari wala leneen, wala dama am leen lu ma gis see sama bopp. Dañuy gis ni que waaw, moo ngi nii, bàyyi na Assane, bàyyi na Assane bi. Ñoom bu boobaa nag, su ma bàyyee Assane, ñu ne waxoon nañ leen, ah, moo ngi nii. Te du loolu tax ma jàpp Assane nag. Dama jàpp Assane parce que nit ku dul juum amul, nit ku dul def erreur amul. Man damay def ay erreur te Assane di ma ko baal, moom muy def ay erreur, ma baal ko ko. Donc suñu ànd, dëgg moo ko lal, intérêt lalu ko, parce que Assane mënuma indil dara, rien. Du nit, du ci, du mbooloo, du xaalis moo ma booleeg moom, du tour, parce que amoon naa sama tour ba pare, amoon naa samay réseau, amoon naa sama mbooloo ba pare. Léegi li ma koy jàppale Ah, li ma koy jàppale.
Xam nga man dama fekkee. Ma ne xam nga man
Ndax mënu leen tax ba ma bàyyi ko.
dama fekkee Man dooma wax, dama fekkee lépp.
Da nga fekkee lépp yow.
Dama la bëgg a dolli benn affaire. Voilà, dama la bëgg a dolli benn affaire rek. Gis nga Assane ku jare jàppale la, parce que am na ñu bëri dañuy, Sénégalais yi dañuy war a jàng xam Assane. Xam nga nit da nga ko déglu, te bul déglu rek ay saaga, da ngay déglu nit bi profondément lu muy wax.
Au-delà.
Wala au moins nga jéem a gëstu, nga laaj, nga xam ñoo xam ne xam nañ Assane. Assane gëmul alal, Assane gëmul alal, gëmul tout, gëmul dara. Assane dafa gëm boppam. Te Assane dafay wax loo xam ne ñëpp xam nañ ne que ñu bëri ñu ko bëgg a wax, ñemewuñ ko wax, ñu dëgg ak ku dul dëgg yëpp. Day wax loo xam ne ñu bëri ñu bëgg a wax noonu, mais loolu mooy porteur de voix. Rôle boobu la ak yenn artistes yi waroon na def, def ñu ko. Assane moom moo koy def. Assane, man xam naa ñu ko xam bu baax ñu nekk États-Unis. Assane soxlawul xaalis, buggu dara. Am na benn ku ma xam nee na ma soo rombee di jàng ak xasida sax, Assane lu mu yor ci xaalis day koy da la koy jël jox.
Ndeysaan.
Assane, il ne court pas pour l'argent ni pour la notoriété. Nit ñi nag, Sénégal moom, nit ñi dañoo gaaw ci juger doomu aadama. Il n'est pas parfait en Assane. Comme man ak yow ñëpp dañu am ay suñuy défaut, mais li Assane, li ñuy soxla ci Assane mooy day wax loo xam ne nit ñi dañ ko bëgg a wax, ñeme wuñ ko wax. Loolu la ñuy doyee ak ñun. Te tant que bu ngi def loolu, ñun dañuy nekk di ko soutenir. Assane, benn nit financé wu ko, benn nit taxawul naan li nga war a def. Déedéet, Assane moom moo am gëm-gëmu boppam di ko def. Nit ñi, il faut que ñu accepté loolu, te xam ne Assane nit bi normal la, doful, dara dalu ko.
Kenn financé wul Assane.
Bëgg Sénégal, bëgg Serigne Touba, bëgg réewam, mu jaral ko lu nekk, muy def ay sacrifice. Donc nit nag matul, nit dina def ay conneries comme ñun ñëpp, mais dañuy xool li positif ci yow, ñu koy gën di wax. Donc man daal loolu laa amoon lu may def contribution, ñu wax ne que Ablaye Wade moom, Yàlla daf ko teral, parce que c'est rare nga gis président boo xam ne dana jóge ci sa réew, mais chaque fois nit ñi dañuy wax di la ñaanal nga gën a ci am. Donc loolu rek doy na. Parce que je pense pas que ñi fi nekk nii dinañ am loolu bu ñu fi jógee. Donc moom na sant Yàlla, parce que Yàlla daf ko teral ba pare, dafa am yenn âge yi, foo génn nit ñi daw topp la, loolu mooy teraanga Yàlla. Donc moom kenn mënu ko wàññi, parce que soo dégloo yenn gars yi wax wax, da ngay sant benn soxor boo xam ne bu ñu sax ku tudd turu Ablaye Wade seen kanam, te koo xam ne Yàlla moo ko teral ba pare, mais yow da ngay soxor sa bopp. Macky Sall bi mu prononcé turu Ablaye Wade, li mu si jëkk a teg mooy mën nga commencé dara sax te doo ko fekkee. Mais loolu c'est incroyable. Yow yaa ngi wax lu baax, continuer wax lu baax nga ci liggéey. Même bu fekkee dañ la conseillé wala dañ la, wala Yàlla moo la bëgg a, mais waxal lu baax, même pour une fois nga wax lu baax ci nit.
Mënu ko.
Mais lépp lu ñu def Ablaye Wade, mais nan la lay wàññi?
Mënu ko. Mënu ko. Xol bee bon, mënu ko.
Donc man je comprends pas hypocrisie di ko cautionner, di nit yi di gën. Naka nga mën a cautionner koo xam ne li muy wax nii xam nga ne tegu ko fenn?
Parce que soit yow moom mooy tooyal ci ceeb wala xaw ma lan. Donc il faut que ñu bàyyi ay am ay valeurs yoo xam ne ñun dañ ko amoon, ñu continuer di ko gëm, parce que lépp loo gis ci àdduna bi dafay xëy jeex. Muy poste ñu la jox, muy lépp loo fi am ni léegi suba, dans quelques jours dafay xëy jeex. Il faut que nit yi di wax ngir Yàlla te bañ a rek di juger nit yi comme ça pour rien. Donc man vraiment loolu la amoon lu may wax. Maa ngi lay ñaanal nga continuer di dëgër ci nga nekk.
Merci beaucoup. Merci.
Bul gestu comme ni ko gars yi di waxee, bul gestu, bul
Ba ñu commencé du yàgg na, léegi mu mat ay mu ngi ñu ngi ci ay at, te boobu léegi ñoom ñooy tëb di dal di sotti seen bopp leur propre.
Voilà, nit ñi ñuy wax nag dañuy sonal seen bopp.
Dañuy sonal seen bopp, mënuñu dara.
Man lu nekk lañ may jël ay vidéo, ay audio, déglu lii, déglu lii, mais man.
Nit ñi amuñu seen jot sax, la preuve.
Man ciment la, man benn yoon laay tooy. Man gëw ma yenn affaire te hypocrisie yi chaque fois day feeñ rek. Chaque jour.
Mais Tôt ou tard mu feeñ. Ba ñoom ñooy mujjee def vidéo yi ñu liggéeyoon yëpp, ñu def benn vidéo setal sama der. Loolu la Yàlla dogal, loolu mooy seen nattu, muusuñu.
Daal nekkal ci sa liggéey, nekkal ci sa liggéey pour le Sénégal. Tu le fais pas pour Assane.
Merci. Yow, toi-même tu sais, mon frère.
le fais pour le Sénégal.
Toi-même tu sais.
Continuer di ci nekk.
Merci beaucoup.
Voilà.
Merci mon frère, excellente soirée. Donc gars yi, c'était Yeli Fall depuis Norvège, di ko remercier bu baax, muy sentinelle. Samay départ nag, samay début, fekkee na ko lépp, fekkee na maak moom ñoo bokk xeex bi. Merci Yeli, excellente soirée. Voilà, di leen tegal nag ki nga xam ni mooy l'expert maison en Macky Sall, di leen ko tegal. Mënuñu tëj soirée bi te duñ ko fàttaliku. Bu ñu paree ci moom, ñu door a teg suñu morceau bi ñuy tëjee.
Damay waxtaan ak sama benn xarit fan yële, ma ne ko ah, bu ñu demee ba Macky Sall am parti politique, c'est que problème am na Sénégal, c'est que problème am na. Ablaye Wade nag mooy defar nit, mooy yàq nit. C'est que problème am na. Bu ñu demee ba Macky nekk leader de parti, problème am na. Jamais ci vie am, jamais masuta xalaat wala préparé wu psychologiquement ne moom mën naa nekk un leader de parti. Jamais, jamais. Bu xalaatoon ba xalaat ba xalaat bi sori ci loo xam ne mën naa yaakaar ne moom mën na koo ne mooy chef de service ci Petrosen. Ablaye Wade mooy jël nit en l'espace d'un temps, ci 5 at, mu def le ministre, def le directeur général, def le ministre, def le premier ministre, def le premier président Assemblée nationale, ba noppi yaa fi ne la ne yaa fi dàq jàng, yaa fi gën a mën sa liggéey, yaa mën ci ñëpp. Loolu Ablaye Wade ko man. Moo tax yàq na Sénégal.
Xol bee rafet rek.
Parce que dafa judduloo ambition ci boppi ay nit ñoo xam ne xaju ci.
Alors voilà, voilà, je m'en lasse pas.
Damay waxtaan ak sama benn xarit fan yële, ma ne ko ah, bu ñu demee ba Macky Sall am parti politique, c'est que problème am na Sénégal, c'est que problème am na. Ablaye Wade nag mooy defar nit, mooy yàq nit.
Defar rek.
C'est que problème am na. Bu ñu demee ba Macky nekk leader de parti, problème am na. Jamais ci vie am, jamais masuta xalaat wala préparé wu psychologiquement ne moom mën naa nekk un leader de parti. Jamais, jamais. Bu xalaatoon ba xalaat ba xalaat bi sori ci loo xam ne mën naa yaakaar ne moom mën na koo ne mooy chef de service ci Petrosen. Ablaye Wade mooy jël nit en l'espace d'un temps, ci 5 at, mu def le ministre, def le directeur général, def le ministre, def le premier ministre.
Live bi pare na, dama leen di tegal kii wu Souleymane Jules Diop rek, délire wu Souleymane Jules Diop. Am na beneen, ah, am na beneen aussi, déglu leen.
Lubricants may
Du ma kii, baal leen ma waaye ñu jeexal live. Sama doom yi wàcc nañu et puis j'ai d'autres activités. Dama leen tegal kii bi, après ñu tëj live bi.
But they're sticky, unnatural.
Ok, damay mujjee donc, what the heck, damay mujjee bàyyi Ñu dem.
I feel like me.
Vagisil Natural Feel Gel relieves dryness and isn't sticky and messy like some lubricants.
Dama bëggoon ngeen déglu.
It feels like your own natural moisture.
Dama bëggoon ngeen teg ngeen déglu Souleymane Diop, li muy wax lépp ci Macky Sall.
Feels like me.
Il faut que ñuy évaluer suñu bopp, di évaluer nit ñi. Waaw, ku def ñu xam, ku defut ñu xam, ku def ñu xam, ku defut ñu xam. Mais Macky Sall, nga xam ne Macky Sall, ku mel ne Macky Sall, man j'ai rien contre, awma dara contre Macky Sall, wax dëgg Yàlla awma dara contre moom, waaye dafa am yoo xam ne il faut que mu rendre ci compte, nit ñi xam. Koo xam ne dañu dem ba Commission nationale électorale bind sa tur ci rapport ne da nga foqati ci élection.
Nga nekk directeur de campagne de Ablaye Wade, diriger ay élections législatives, opposition bi yëpp dajaloo, Moustapha Niass moo leen jiite ci booba ci contestation bi, ñu wax ne sàcc dafa am, nga nekk directeur de campagne, diriger gouvernement boo xam ne ci la affaire u 7 milliards yu Taïwan yi amee, nga taxaw publiquement couvrir yooyu yëpp, couvrir njuuj njaaj yooyu yëpp, ba noppi di taxawaat dellu si ci Sénégalais yi. Nga xam ne maa ngi fàttaliku ba muy wax le 25 mars à l'Assemblée nationale française, au Sénat français, le 25 mars 2008, mu daal di leen wax ni leen: Ce sont mes parents et Ablaye Wade qui ont forgé ma citoyenneté. Ku Ablaye Wade forgé sa citoyenneté nag, war nañ laa xoolaat. Ku Ablaye Wade forgé sa, mook Idrissa yëpp a yem. Ku ci wax ne Ablaye Wade mooy sa baay, war nañ laa xoolaat, ndax mënuloo doon ku baax. Loolu laa wax nag.
Ñoo
que ni il faut.
Abdoulaye Wade la gën. Am naa beneen bu dàq bi yëpp nag, bi nga xam ne dama leen ko dama boobu exclusivité pencum askan wi, ñu ma leen koy defal buuñaa buuñaa la. Donc ngeen déglu ko, Souleymane Jules Diop, la mu doon wax yépp nag, la mu doon wax yépp nag ñëw na léegi, dikk na. Souleymane, Souleymane, ah Souleymane, waaye ana affaire bi, benn affaire bu garaaw boo xam ne gars yi il faut ngeen déglu ko, ngeen gis Souleymane li mu doon wax il y a quelque temps. Xoolal rek, catang mooy bëgg a dugg. Ah, affaire bu garaaw, benn affaire boo xam ne Souleymane Jules Diop. Ma tegal leen ko ngeen xool. Bii nag exclusivité la. Ñaari taasu yi, ñaari taasu yi, benn bi Ablaye Wade ñu may ko ko, benn bi ñu may ko Macky Sall. Ku ci nekk nag, bu dee lu baax la, nga xam ne loolu nga mérité.
Waaw.
Ku mu am lu bon nag, affaire bi tirage au sort la. Ku am lu bon, nga xam ni que lu bon loolu nga mérité, ah, moom nga liggéey, moom nga woon askan wi.
Très bien, très bien.
Affaire bi du ça gagne sans perte de. Xam ngeen ça gagne sans perte du ça gagne sans perte. Affaire bi lan la? La nga liggéey lañ lay wax, la nga liggéey lañ lay jox, li nga yelloo lañ lay delloo. Jeex na tàkk.
Waaw.
Mu ngi tàkk.
Loolu koy leer na moom, leer na.
En tout cas, mon frère, kontaan naa, maa ngi lay souhaiter une excellente soirée.
Jërëjëf, jërëjëf.
Macky Sall tey ça gagne sans perte la bëggoon def naan.
Non, Macky Sall kay déggoo.
l'état est une continuité. Déedéet, amul ça gagne sans perte.
Déggoo ma naan Bu ma doon Sopp man, bu ma mënoon sopp lu ko nekk jinne wala dëmm, dama koy lekk moom.
jaxas jaxas kenn du ko séddoo. Déedéet.
Moom Macky Sall laay lekk, dama koy lekk.
Déedéet waay.
Waay, dama koy Waay yow, non.
Da nga koy coob. Da nga koy
Waay, yàgg na, dama koy coob. Coob laa koy def. Billaahi, du ma ko ñiimantu sax, dama koy coob benn yoon mu jeex.
Non mais Sénégalais yi neex. Merci beaucoup en tout cas, ndax ñu no boo ko defoon sax ñu noppalu.
Jërëjëf.
All right.
Jërëjëf.
Merci, bye.
Merci, jërëjëf.
Allo.
Si, waaw.
Waaye non, mais sama taasu yi, non, il faut que ma dugal ko. Dinaa ne Ablaye Wade wure carte la.
Ndeysaan.
As ba yaa ko jël, kenn gañewu la. Wure carte la.
As ba yaa Ndeysaan.
Wure carte la. As bi yaa ko jël, kenn gañewu ko. Wure carte la.
Ndeysaan.
Bilaay, loolu laa koy woye Sira Wade.
Macha Allah.
Ne leen Fara Wade njaag. Singu jëmi ci songum xeej e wure carte la.
Ndeysaan.
As ba yaa ko jël, kenn gañewu la. Wure carte la. Mama Sall na bi ma ko dencal.
Loolu saf na. Looloo ma neex, loolu laa doon wër, yow laa doon wër fan yii yëpp. Ma ne il faut nga dugg, il faut nga dugg.
Moom laa koy dugal, wure carte la te moo jël as ba.
Jeex na.
Wax ji jeex na tàkk.
Raw na leen, raw na leen.
Yow boo tebbee as ba kay yaa gañe. Luñ ci mën a def it yaa gañe.
Jeex na tàkk. Bu ñu baatreewaatee sax na nga def kii. Xoolal fi mu tey nii, tey moom dafa doon jiba baatreewaat naan jaxas jaxas. Déedéet, déet, as ba Ablaye Wade jël na as ba, c'est fini.
Jël na as bi.
Jeex na.
Wure carte rek la, as bi moom boo ko tebbee yaa gañe.
Jeex na.
Lu nit mën a def yaa gañe.
Wallaay.
Moom laa koy woyal, wure carte la.
Ndeysaan.
As ba yaa ko jël, kenn gañewu ko. Wure carte la.
Waay.
Ay Sira Wade njaag, ne leen Fara Wade njaag, nit ñi gumu ci songum xeej e wure carte la.
Waay.
As ba yaa ko jël, kenn gañewu ko.
Ndeysaan.
Wure carte, yow woy bi ma ko
As ba yaa ko jël, kenn gañewu la.
Kenn gañewu ko, wure carte la. Moo ko jël, moo ko jël, moo ko jël.
Macha Allah, macha Allah.
Senghor ñëw na fi, jëlul aas. Abdou Diouf ñëw, jëlul aas. Yaa ngi dégg, Macky Sall ñëw, moom tebbiwul, xam nga sax lu mu tebbi moom. Aas bi daal benn la, paa bee ko jël, kenn gañewu ko.
Jeex na takk, jeex na.
Waaw, maa ko koy woyal ba mu jeex. Macky Sall nag moom bi ma ko dencal, xaaral rek.
Yaama, ñëpp kontaan, may leen Yaama ay kër, waaye lii fii rek la am, fii lay xewee.
Moo
Jeex na takk. Merci Yaama.
Naa ko ne Macky looy salañ salañ, ni góor du yaru taat, looy sarañ sarañ. Góor day yar taat, taatam yu rëy yooyu.
Wooy, maa ngi dee, ku may pes.
Yow góor gu am taat, góor lu mu yaree taat?
Nga ni Macky looy salañ salañ, góor du yaru.
Ni góor du yarab taat, looy salañ salañ, ey looy salañ salañ, ni góor du yarub taat, looy salañ salañ. Xamul ni góor du yarub taat.
Non mais Yaama yaa neex. Merci ma sœur, en tout cas.
Moom yu bëri laa ko dencal. Paa bi moom benn boobu rek doy na, ndax aas bi moo ko jël moom benn bi rek doy na lool teg yàq. Mais Macky am na yu bëri. Muy mel ni mongol mu rate noonu.
En tout cas merci, kontaan na man, reetaan naa ba ñàkk ci diggante bi. Yaama yow, bul wax dara yow.
Non, yow dafa baax sax ngay ree, yow da nga war di ree. Yow dafa baax ngay ree, da nga war di ree.
Merci.
Voilà, man nag gendarme laa. Ku la wax dara rek ma dugg ci yow.
Xam naa loolu.
Yëngal ko.
Yenn saa yi ma gis la.
Man yenn saa yi du ma la déglu sax, xam nga na laay def. Damay xool rek commentaire yi di wër, nekk gendarme nag, yore di sama pistolet di wër. Di wër, du ma la déglu de, yow du ma la déglu. Man commentaire yi laay xool. Su ma gisee kenn ku fi rek ma dugg ci téegal ndeyam ba muy wëndeel.
Je te jure, je te jure. Xam naa loolu, dama lay gis yenn saa yi nga chifay gars yi.
Naa la, maa ngi lay déglu nag, maa ngi lay déglu. Bu ñëw rek beneen ñëw, nga tiit, dootoo ma tontu.
Non mais gars yi ñoo ñàkk chance.
Zal jamal ka zal naan ma waa yaa ma loolu leen di menacé nii, ma ne ko dama leen di saaga ba pare. Ba pare nag menacé leen, ne leen maa ngi lay xaar nag. Lu beneen bu ñëw rek beneen bu gën a garaaw.
Maa la wax lii. Ma xam loolu. Yenn saa damay jékki-jékki gis la ngay commentaire di xeex ak gars yi, di chifaay, di dóor ay maajeer yi. Ma ne waaw, sama sœur bi yemul ci sabar
de. Duñu fayu de, duñu fayu ndax dañuy xam ne
Boo taxee ngir bourse familiale 25 000 francs boo xam ne balaa nga ko jot da ngay rippañ ba sonn. Signeel fii, signeel fii, wàccal fii, doxal fii, loo ciy def, looy lekk, looy xoma nan, looy solo. Bàyyi leen di nangu ñu leen di toroxal. Bàyyi leen bourse familiale yi tax ngeen naan da ngeen di voté ji Macky Sall. Bourse familiale seen xaalis la. Un. Deuxièmement, saaku ceeb boo leen ko si jëndee, amul leneen loo leen ciy teg. Dëgg lam déet? Boo leen ci jëndee ceeb, waaw, da ngeen ne ah, ceeb bi ba tey ba tane na, waaye xam leen ni que mën ngeen am ceeb, am ci dëwlin, am ci suukar, am ci beurre, am ci jën, am ci yàpp, weer bi yëpp, at bi yëpp, te doo leen wax Macky Sall jërëjëf, parce que du moom moo leen ko war a jox. Loolu loo xam ne la da ngeen ko, seen mérite la, seen loo xam ne la Yàlla moo leen ko may, moo leen ko jox, moo def ngeen juddu Sénégal, Sénégal am alal, alal boo xam ne buñ ko lijjantee normalement, teg ko ci yoon, dootu leen soxla di daw, di daw, di daw bay daanu. Suñu góor yi di dee, espérance de vie bi gàtt, ah, ndax dañuy daw a daw ba bëgg a dee, suñu yaay yi daw ba bëgg a dee. Koo ci gis mu ngi am goitre, wala mu ngi am hypertension, wala mu ngi am yeneen i, xoolal, rhumatisme, sama yax yaa ngi ruux, sama lii ngi ruux, sama ndigg laa ngi ruux. Loolu yëpp coono yi la, te mën na leen teggeeku si kaw ngeen bàyyi bourse familiale yi. Bàyyi leen bourse familiale yi, jël li ngeen yelloo, li ngeen moom, jël, ñu jël Sénégal, soppi doxin, soppi Sénégal, ñëpp xaj, ñëpp xaj ci alal bi Sénégal di war a séddale ay doomu askan wi, mu bañ a nekk alal bu Macky Sall di accumuler moom ak waa këram. Excellent week-end, one love guys, one love Assane Diouf. Assane, ñoo ngi taxaw ci waar di la xaar nga delsi ñu yeggale liggéey bi. One love guys, que Dieu vous bénisse. Bye.